Sama baay bi yaa bari jom baay. Mag daan na dëkk ci dama wax naan nit ku Yàlla danga koy xaar, man maa ngi koy xaar. Sama rakk ji ñëwul ñu dem. Sama baay bi baay duma tay di ko way. Sama yaay ji muñal baax na si ni mama mama maay. Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi tudd Mbène Thioune, dëkk Kawsara Fall. Oui, li ma def ba participer mooy dama seetaan émission NG pour ni dañu jàppale jeune talent yi, looloo tax ma participer. Sama talent mooy talent musique, parce que musique dafa nekk lu ma neex. Depuis sama xale laa dala bëgg musique. Sama idole mooy Titi. Waa affaire bi foogee ma ko woon nag, ndax dama yaakaar ni NG ci affaire mannequin yi kese la nekk. Waa ba ma ko xamee nag, affaire bi xaw maa jàpp, mais dama précipité pour bokk ci. Non, affaire musique bi nag dama ko doon sam papa, parce que sam papa guitariste la. Ba ma depuis bi may xale ba tey laa xam ne moom ci affaire musique bi lay yëngu. Yi dama ko yàgg bëgg depuis 2010 ba tey. Dañoo kontaan, kontaan nañu ci bi ñu xamee ni sélectionné nañu, parce que foogewuñ ko woon. Dama daan toog di wayantu, ñu naan mënoo way, mënoo def nii. Waa comme ça bëgg nañ daal ma yokk effort. Loolu tax bi ñu xamee ni jël nañ ma fi, dañ see kontaan. Ni ma ko gisee moom mooy affaire bi dafa nice, parce que jeunes yi nekk fii di way, ku leen jàppale la ñu amul. Comme NG dikk na di jàppale jeunes yi, dañ siy kontaan. Waa dama leen di dimbali, accueillir leen, jàppale leen si wàllu musique bi, ndax bu ma demee ba mënul woon, dañ maa mënal. Kon su ma demee ba man, damaa war a jàppale ñi nga xam ne mënuñu. À parents yooyu moom, conseil yi ma leen jox mooy ñu bàyyi seen doom yi ñu def li ñu bëgg te di leen sàmm bu baax, ndax tamit milieu art dafa nekk milieu bu xóot, ku kiiwul mënut a bàyyi sa doom mu dugg si. Conseil yi ma leen jox mooy bu fekkee ne am nañu talent dëgg, wóolu nañu seen talent, nañu dem si ñi nga xam ne ñoo leen mën a jàppale, ñu jàppale leen ba ñu mën a fësal seen talent. Waaw, ndax nit amul ko dul boppam. Waaw, conseil bi ma leen jox mooy ñu am gëm-gëm, dikk si NG ñu jàppale leen, ndax xam naa ne buñ dikkee fii ñu jàppale leen, dinañ leen teg si yoon bu baax. Ah, ni ma ko gisee moom, initiation bu nice la, bu nice, parce que lii yombul, nga gis ku la jàppale yombul. Asama la ku mel ni NG di jàppale jeune talent yi si musique bi. Man moom, pour ñi ma xam ni musique, nañ ñëw fexe gisante ak NG, ñu mën leen a jàppale, ñu fësal seen talent. Loolu laa gis. Te man moom li ma leen ñaanal, Yàlla dem ba seen télé bi ñu koy dégg fu ne si àdduna. Waa maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di nuyu sama yaay mi nga xam ne moo ma bàyyi ak sama papa, te dañ may conseiller si lu baax ak lu bon, di ma woon fu may teg sama tànk et tout yu bëri. Maa ngi leen nuyu lu bëri sax. Siri Kumba yow bi Mbuub ab sa Kumba law bi, Kumba law bi kuro ji laali ci ngalanka Amat wali Ousmane siggi pati samba la ganju leen sire nga Cees ni mati nga anin sire ñu boole ñaari digg mi ci Gàmbi li fa si bëri bëri dinañu dem boobu leen sire may ti jël Ablaye Daaru Faal, ma la Balla Faal, Mata Daaru Faal, ñoom ñëpp yaakaar Kumba ki ñoom mooy seen maam Kumba la Balla Ramadan jigéen jo ñoo miirim Demba torojo wurus lay balloo, wurus lay bàyyeeku si jëmm ji. Sama maam sire yi àdduna bett na ma bëri naa yi sama yaaya